Déglul Adama Fall li nga xam ne moom la yéene président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Diomaye. Ñii man xawma kañ la ñuy nekk nit rek. Nañ déglu Adama Fall li nga xam ne waxati na ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, ñi muy fal ak ñi mu leen war a falee. Dafa mel ni kii dafa yéene président Ousmane Sonko li dal Macky Sall dal ko. Mais bul fàtte abonné tey like vidéo bi bu baax a baax a baax a baax, mooy tax ñu mën cee jot.
Communication.
Mhm.
Loolu mooy seen wàll ci gâteau bi. Ñi ngi koy xaar.
Mhm. Mhm.
Te bum la bett nga toog d'ici quelques années, quelques mois wala quelques jours, xam nga ministères yi ñu ngi former seen cabinet yi.
Mhm. Waaw.
Soo demee ci ministères yi, si chargé des communications des ministères, xam nga ñoo fay fekk journalistes yi doon xeexal Ousmane Sonko. Léegi nga gis rédaction yi commencé vidéo, parce que ñoom ñëpp loolu la ñuy xaar.
Mhm.
Moo tax kenn bugg cee yëy yàbbi.
Mhm.
Moo tax kenn buggul pour l'instant yëy ci yàbbi. Moo tax ñoom ñëpp non, moo tax nag ma ne la, c'est-à-dire l'équipe taxawaay tëddaay njaaxaanaay bi presse waroon taxawee day jeex, parce que ku ci ne yaa ngi xaar, da ngaa cotiser nag.
Donc le monde de la presse va mal. L'éthique et la déontologie. Mhm.
Man am naa ci xarit, am na ci ñoo xamante ne nee nañ ma décret la ñuy xaar.
Mhm. Dëgg la.
Xam nga lu ma ba adus bu ñu sonal, bu ñu yàqal ñun, bu ñu yàqal saa ñun dañu dafa metti woon, dafa metti, dañu yàgg ci xeex bi.
C'est malheureux ça.
Fi mu ne nii ñun xëyuñu, parce que boy ñi ci xëyul gontul ci chroniqueurs yi bari na. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen non, lu jamono ji metti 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 metti, un journaliste doit rester un journaliste dans sa dignité.
Est-ce que du jamono bu metti tamit? Non. Mhm.
Fu la dëgg fekk nga wax ko.
Être journaliste n'est pas facile, hein.
Déet, c'est pas donné à tout le monde nag d'être journaliste.
Waa.
C'est pas donné à tout le monde d'être Abdou Latif Coulibaly, de dire au président de la République sama mag bi ma bokkal ndey ak baay lañu accusé de corruption, mënuma bokk ak yow table de conseil des ministres, damay démissionner.
Mhm. Mhm. Mhm.
C'est pas donné à tout le monde d'être ces journalistes.
Mhm.
Moo tax bëri na ci ay sites yoo xamante ni fi mu ne nii ñi ngi martaatu nguur gi.
Mhm. Mhm.
Bëri na ci ay nit yoo xamante ni ñi ngi martaatu ñu nekk ci pouvoir bi, parce que ils veulent avoir un emploi sûr.
Mhm.
Duma leen ko bañal nag, duma leen ko bañal nag, soxna si, duma leen ci man, dama cay amee xarit, dama cay amee xarit, duma leen ko bañal.
Yàllaa ko yor nag, emploi bi sûr. Mais emploi bi sûr Yàllaa ko yor. Billaay ñëpp am nañ ci ay xarit. Mhm.
Te kuy wax te Yàlla rek tax, am na ci ñoo xamante ni suñ ci amee ndomba tànk dama naan gàcce ngalaama, parce que mérité nañ ko,
Mhm. Yàgg nga xeexal ay nit moom.
parce que yàgg nañ xeexal ay nit.
Mhm.
Dama ne ku mel ni Buur Gédé,
Sama papa la Souleymane.
Buur Gédé Souleymane Sall di sama xarit, su ci amee ndomba tànk wala mu am ci recrutement ci benn agence comme directeur de la communication, mérité na ko,
Sama xarit la wallaay. Mhm. En plus mën na liggéeyam.
mérité na ko.
Mhm.
Du dëgg. Su ci ku ci mel ni yenn journalistes yi, ku ko ci am mérité na ko. Mais nañu équitable, nañ tuddee njaaxaanaay, parce que xeex nañ combat bi ba pare.
Mhm.
Parce que c'est pas donné à tout le monde.
Mhm.
Ousmane Sonko taxaw ci oto xàmmee Buur Gédé ne kii mooy buur.
Mhm. Mhm.
Il a porté le combat ba nii may wax ak yow, mi ngi porté le combat.
Mhm. Mhm.
Moo tax la solidarité par rapport à la presse manqué.
Mhm.
Moo tax temps yooyu, jamono jooju ñu convoqué journaliste, nga gis journaliste yu bëri toog nii,
Mhm.
excepté Ayoba Faye ak Ibrahima Lissa Faye.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñoo apporté leur soutien, plus les journalistes de D-Média et de Sen et de TFM.
Mhm.
Mais ñi nekk ci site yëpp dañoo dal ci kaw ces journalistes là, te du dëgg, du yoon.
Mhm.
Te pourtant démb ak barki démb ba mu fa amee, bañ fi jàppee Pape Alé, Pape Alé lan la fi def?
Mhm. Mhm.
Pape Alé lan la fi def? Rapport d'enquête gendarmerie la teg ko ci taabalam di ko lire.
Ce qui est privé.
Rapport d'enquête estampillé secret moom la teg di ko lire.
Mhm. Mhm.
Moment boobu koy def dañ ko doon tàccu naan guerrier la,
Na leeral lépp war a leer.
parce que moo doon leeral yëpp, n'est-ce pas? Mooy directeur général RTS.
Waaw.
Na rapport d'enquête génn na, Yàlla na ko lire.
Mhm.
Su ko liiree ñu tëj ko ci kaso bi. Donc pour dire que ban tibu Sénégal la ñu am.
Mhm.
Su ma nekkee opposition lu ma def baax na, su ma nekkee pouvoir lu ma def dara baaxul.
Mhm.
Du dëgg, du yoon.
D'accord.
Loolu moo fi ne.
Mhm.
Mais heureusement ba libéré nañ leen ñu ñibbi si kër, parce que place journaliste ci biir rédaction yi la, du biir kaso.
Bien sûr, loolu mooy slogan.
Déglu nañ ki nga xam ne moo di Adama Fall. Adama Fall nag dafa mel ni lim yéene président Ousmane Sonko mooy li dal ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Loolu la ko yéene parce que ñoom échec bu Ousmane Sonko kese kese la ñu gis, gisuñu daraam lu baax, gisuñu ko. Moo tax fi ñu toll nii à chaque fois dañuy faral di wax loo xamante ne ni dañuy bëgg ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko échec, mais président Ousmane Sonko du échec. Booy boo mu ñaanal ko bu baax a baax mooy li gën quoi, ndax kii di président Ousmane Sonko Nañ ko ñaanal bu baax te xam ne Yàlla defal ko li nga xam ne moo di jàmm, parce que kii di président Ousmane Sonko nag dafa mérito mu am li nga xam ne moo di ndam, parce que daf ko xeex. Mais tax li nga xam ne moom lay fal na ko xool bu baax a baax a baax, bu mu déglu kaay fépp fu muy fal nit na ko def comme ni mu ko waxee woon. Te ñun sax am nañ yaakaar ci ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que lépp loo xamante ne nii daan na ko wax rek bokk na si li nga xamante ne nii def na ko. Mais nag waa APR moom seen pièce buñ si masa daanu, buñ si masa daanu, parce que ñoom seen pièce, seen xalaat lépp mooy ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko échec, échec bi gën a rëy ci échec yi, te loolu du mas a am, ndax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko dafa bëgg a teg Sénégal ci yoon, te teg Sénégal ci yoon moom fépp lay méttee, dina méttee ci sa boor, dina méttee ci boor, di nga jël nit sax ñu teg ko loo xam ne du la neex, mais loolu mooy Sénégal goo xam dafa nekk ci yoon, lu mu métti métti bu dara dalee ci sa kaw mu dal ci sa kaw. Mais ku dégg Adama Fall ni muy waxee di fàttali li nga xamante ne nii daloon na kii nga xamante ne nii moo di Pape Alé Niang, xam nga ni moo tax ñii échec bu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, ki nga xamante ne nii moo di Pape Alé Niang, lu ko waaye mën a waxal xamal ni kii dafa xeex ci projet bi lu rëy rëy rëy. Kon kooku bu di ko wax naan da nii la waxoon ak lii la waxoon, boobu dafa am lu ñu doon xeex, mais nekkul ni dañ doon tàccu ñii tey tàccuwuñ ñii, non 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 non. Pape Alé Niang dafa newoon ci nguur goo xamante ne nii doon opposé nguur goo xamante ni dafa nekk nguur goo xamante ne ni lim doon def Sénégal yi yëpp xam nañ ni nekkul woon dëgg. Fii nga daan gis nit taxaw saaga nit ko neex, dara du mujj fenn, wala buñ ko jàppee du fa fanaan, 3 fan la fay am. Mais boo saagaal wala nga wax lu xaw a jege ci beneen côté bi rek ñu rëkk sa ndigg di yóbbu ci kaso bi. Ñaata nit la Macky Sall tëj? Macky Sall lim tëj ci ay nit yaakaar naa kenn mësu koo tëj ci Sénégal, kenn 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 kenn. Mais xoolal tey jii nguur gi li muy def, ñoom xam nañu dëgg la de, mais duñ ko mas a nangu. Dañuy bëgg chaque jour échec am la ñuy bëgg. Moo tax li ñuy wax chaque jour rek, ñun ñëpp nañ focus jàppale Diomaye ak Sonko ba li nga xamante ni jig nañ ko Sénégal, Yàlla def ñu def ko, te am nañ si yaakaar ni kat dina am incha Allah, parce que kii di Diomaye, kii di Sonko dañu nekk ñoo xamante ne ni dafa mel ni bëgg-bëgg askan wi dinañ si taxaw bu baax a baax a baax. Kon liñ war ñu ñun mooy di leen ñaanal bu baax a baax a baax ngir ñu mën cee génn, parce que nag Sénégalais yi sonn nañ, loolu kenn wérantewu ko, mais li yàqu moo bëri. Pour nga defar li yàqu ba pare doog a mën a ju teg réew mi ci yoon, faaw ñu jubbanti rang yi, parce que rang yi ñu dëng, te rang yi bu dëngee dara mënu fee baax. Buñ bëggee ñëw teg ko ci kaw rang yi dëngit, day nekk loo xam ne rek day nekkaat li fi nekkoon rek. Te ñii dañ fee bëgg a indi leneen lu bees lu bokkut ak li ñu xamoon, te dañoo namm nag dund leneen loo xam ne du bokkut ak li nga xamante ni nii depuis moment Senghor ba nëgë ni moom la ñuy dund. Kon nañ leen ñaanal bu baax, di leen wax bu leen fàttee abonné, tey partager vidéo yi, tey like bu baax a baax a baax, di wax ne seen bi seen seen la.
Dee leen like vidéo yi muy jóg ci kaw, like leen vidéo yi bu baax a baax a baax a baax, ndax moo ñuy yokk doole. Tey abonné di partager tamit vidéo yi mooy li ñuy yokk.